Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ñi ngi sant Yàlla nag ci bés bii tey ñu toog di waxtaanee relation diggante maam El Hadj Abdoulaye Niass ak njabootam ak ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Thiam, nga xam ne dund na 100 at moom Cheikh Ahmed Thiam. Waaye tamit bés bii ci li ñuy fàttaliku bi maam El Hadj Abdoulaye Niass wuy jee boromam ba bés ni ki tey, tey la 100 at depuis boobu ba léegi, ndax mi ngi wuy ji boromam ci 18 Shawwal 1340, te tey ñu ngi ci 18 Shawwal 1440. Kon bi maam Alaaji wuy jee boromam ba léegi mi ngi ci 100 at. Yal na Yàlla yokk leeram, ndax ci 1922 ci la wuy ji boromam, ci la Cheikh Mbacke Bousso waxee ne: "Shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa bakal wara li takaasufi l azlaami." Jant ak jant, te jant bu njëkk bi mooy maam Alhaji Malick Sy, jant bi ci topp di maam Alhaji Abdoulaye Niass, ndax ñoom ñaar ñoo génn ndoor àddina ci benn semaine. Ama shamsin gaabata mooy atab jant, fa bakal wara li takaasufi l azlaami. Ñuy waxtaan rek ñett ñooñu nga xam ne ñoom la bàyyi gënoon a, ñoom la maam Alhaaj maam Ahmed Thiam gënoon a xaritoog ci njabooti Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass, ndax Yàllaa ko boole wala ñett ñooñu. Boo xoolee da nga gis ne maam Alhaji Abdoulaye Niass mi ngi màggee Baye Amadou Thiam ci at, ci zahir 38 ans, 38 at. Maam Khalifa màggee ko 3 at, waaye moom moo jiitu àddina ki nga xam ne moo di Baye Alxaaji Moon Zeynabu 8 at. Njëkk a gane àddina Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass, mën nañoo wax ne 18 at. Kon mag la woon ci kër maam Alxaaji Abdoulaye Niass, ci mag ñi nga xam ne xam-xam rek moo leen itteeloon, jàng ak liggéey ak jàngale, loolu rek moo ko itteeloon, loolu moo ko indi ci kër maam Alaaji Abdoulaye Niass. Comme ngeen ko déggee léegi suñu nijaay Serigne Mbaye Thiam, duñ ci dellu siwaat. Loolu moo tax bi ko Yàlla maye lim ko may lépp ci barke maam Alaaji Abdoulaye Niass ak njabootam, mu jël lépp nag pour delloowaat ko njaboot ci maam Alaaji Abdoulaye Niass, ndax haadihi bidaatukum ruddat ilaykum. Moo tax bi maam Khalifa nekkee xalifa ci 1922, mu jël ko, tànn ko, def ko secrétaire am, muy bind ay lettre am, comme ni nga ko déggee léegi. Leetar yi daan maam Khalifa di bind kilifa yi, rawatina Cheikh Ahmed Sukayriju, lu ci ëpp moom Cheikh Ahmed Thiam moo ko daan bind. Ba Sukayriju ci boppam bind na, mas naa bind maam Khalifa leetar ne ko: "Say leetar bàyyil maam Khalifa, maam Amadou Thiam di ko bind Cheikh Ahmed Thiam, ndax ku rafet bind la, waaye ku rafet luxal arab yi la tamit." Maa ngi liir tey ci Kannuun bi muy taarif Baye Amadou Thiam ci téere boobu nga xam ne def na ko di Shurbul Mudaam, mu ne liir na ay lettres yi Baye Amadou Thiam ci bibliothèque yi Sukayriju, lettres yu bëri yoo xam ne mi ngi foofu ci bibliothèque yi Sukayriju, yoo xam ne Baye Amadou Thiam moo ko daan bind Di ko bindal maam Khalifa mu jëm ci Sukayri Ju. Mu ne lettre yi, bi mu ko bindee, bi mu ko liiree, niru na ne ki ko bind nii borom xam-xam la, ku bëgg liir la, ku rafet luxal arabiya la. Noonu la ko kër mun waxee ci téereem boobu bi muy taarif maam Amadou Thiam. Loolu moo taxoon bi mu ñëwee ci kër maam Alaaji Abdoulaye Niass, maam Alaaji Abdoulaye Niass fonk ko lool, naw góorgóorloom ak xam-xamam, ba daana ko booleeg maam Khalifa ñuy tukki. Andi naag maam Khalifa Touba, ñu dem di jaale ji maam Mor Jaara, ñu koy wax borom Cham, ñu koy wax tamit magi mag, ndax moom ak Serigne Touba te ku mag ku mag mag nga. Moo tax boo demee Touba magi mag lañ koy dàkkantale. Ba mu génnee àddina, délégation bi nga xam ne moom la maam Alaaji Abdoulaye Niass yebaloon pour ñu dem wuutu ko ci jaale maam Mor Jaara, maam Khalifa la woon ak Baye Amadou Thiam. Ànd na ak maam Khalifa tamit tukki Fass 1924, comme ni nga ko déggee léegi suñu nijaay Cheikh Aboubacar Thiam, ci la gën a xamanteeg Sukayri Ju. Fekk lu jiitu loolu ci leetar rek lañ daan gise, lañ daan déggante, ndax Sukayri Ju leetaram rek la daan liir, mais mosu ko teg bët. Waaye ci tukki boobu ci lañ gisante, Sukayri Ju bég lool ci gis bi mu ko gis, ndax rafetlu gum rafetlu xam-xamam ak arabiyatoom bi nga xam ne daana ko nemmeeku ci leetar yi mu daan jot mu jógee ko ci maam Khalifa, te Baye Amadou Thiam moo ko daan bind. Ndax maam Khalifa daf koy jox grande ligne yi rek, bindal ma Sukayri Ju, wax ko nangam ak nangam, li ci des lépp Baye Amadou Thiam moo koy bind, arabiyatu beeg yëpp moom moo koy rabante ni mu ko gisee. Bala ñoo gën a yaatal ci relation boobu, ñu xam tuuti rek kan mooy Cheikh Ahmed Thiam. Cheikh Ahmed Thiam mi ngi gane àddina ci 1882, génn àddina 1982. Boo xoolee loolu niru na ko kilifa yu bari, da nga gis ne Yàlla dafay niroole seen gane àddina ak seen génn àddina. Naxwu ak sarf laata muy ñëw ci maam Alxaaji Abdoulaye Niass. Bi mu ñëwee nag jokk ci maam Alxaaji Abdoulaye Niass, jàng fa lu bari ci xam-xam fiq. Dañuy gàttal rek ndax guddi gaa ngi dem. Jàng fa lu bari ci xam-xam fiq ak adabul arabi, soobu ci loxoom, nekk koo xam ne ku liggéeyal maam Alaaji Abdoulaye Niass la, liggéey yoo xam ne liggéey yu ràññeeku la. Ba bi maam Alaaji Abdoulaye Niass génne àddina, mu nekk ak maam Khalifa moom it liggéeyal ko liggéey bu rëy rëy rëy. Nekkoon koo xam ne ku jege woon la tamit Alxaaji Mouhamed Zeynabu, comme niñ ko déggee léegi, Yàlla boole woon leen ñu bokk tolloo ci jàng. Waaye nag mu jigi mu gis ne ba Alaaji Moon Seen moom xel mi neex na neex goo xam ne kenn mënta ànd ak moom, su ngeen àndee dafay dem bàyyi la fa. Mu ñëw ci maam Khalifa di ko liggéeyal liggéey yoo xam ne moom it yu ràññeeku la, ba maam Khalifa gërëm ko. Liggéey yoo xam ne dafa ànd ak ixlaas, ndax maa ngi liir benn leetar boo xam ne maam Khalifa moo ko bindoon Cheikh Omar Kouta, Baye Modou Thiam moo ko bind ci loxoom. Bi mu waxee li ko maam Khalifa waxloo ba pare, bi muy jeexal leetar bi, mu ne ko maa ngi lay nuyu, moom di jottali nuyoom Cheikh Omar Kouta, ne ko maa ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la ñaan nga ñaanal ma mahabbat njabooti maam Alaaji Abdoulaye Niass, rawatina maam Khalifa mii nga xam ne moom la ma Yàlla boole ma di ko liggéeyal. Kon kooku ku amoon ixlaas la ci li muy def, te loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Te que secrétariat bi ñu ko joxoon dafa nekk loo xam ne lu sensible la, parce que secrétariat boo ko yoree da ngaa war a nekk ku noppi, ku mën a garder mbóot, du loo gis rek wax, ndax lépp lu daan dox diggante maam Khalifa ak mbindee fii daanaka moom daana ko xam, amu ci dara lu ko ci nëbb, lu ko ci ump. Te mosu ñoo dégg ñu ne Baay Al Amadou Thiam moo wax nangam. Te loolu dafa nekk loo xam ne lu mat a jàngale ci jamono ji. Boo nekkee secrétaire ci place, sa patron bi nga xam ne moom ngay bindal di xam ay secret, secret yooyu da nga ko war a nëbb. Bu ngeen jotee woon sax waroo ko wax, bu ngeen jotoon bay rayante sax secret yooyu da nga ko war a nëbb, téye ko. Te loolu Yàlla mayoon na ko ko ba nga xam ne diggante boobu dafa nekkoon diggante bu ratax. Mu nekk ci liggéey boobu ba Yàlla feeñal Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Te moom fu nekk dem na fa di xentu li nga xam ne yaakaar na ne lu mu waroon a xam la te gisagut ku ko xamal. Mu dellu siwaat bi ñuy tari alquran ci jotaay bi, bàyyi ngi toog, band yi ñu ngi koy dégg teg waxtu nekk ci Baye FM ak rajo yi fi nekk. Keroog mi ngi wax Baye ne ko bi ma la liiree say waaridaat yoo xam ne def nga ko, bi ma liiree waaridaat yooyu, ñëw naa ci xalifa, maam xalifa, ne ko sëriñ bii képp ku bokk ak moom jamono war ngaa sant Yàlla, képp ku bokk ak moom jaww ji ngay nokki, muy nokki ci jaww ji ngay di ci nokki, war ngaa sant Yàlla. Loolu moo tax bi nga xamee ne lim doon ut yëpp nemmeeku na ko ci Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahim Niass, ci la jóg pour ñëw ci Mawlana Cheikhul Islam Alxaaj Ibrahim Niass. Waaye laata loolu yebal na rakkam Abu Tahir mu jiitu ko, moom sax ci ñi jiitu ci Baay la. Ndax lu tax mooy boo xoolee ci 20 yi njëkk a xam Yàlla la ci Baay. Ndax boo demee ci xasidatul aarifiina bi nga xam ne maam Serigne Mbaye def na ko ak maam Ousmane Ndiaye, suñ daara Ousmane Ndiaye bu mag, di lim aarifiina yi niñ toppalante, Baye Mbaye Niass jiitu ci, Baye Ousmane Ndiaye tegu ci, Baye Ibra Fall tegu ci, ci beneen riwaaye Baye Ibra Fall tegu ci, Baye Ousmane Ndiaye tegu ci, yëpp ay riwaaye la. Baye Amadou Thiam moo jël 21e ci xasida bi. Boo demee Baye Mbaye Niass suyutul asri la ko tuddee, te loolu Baye moo ko ko tuddee. Al imam Suyuti ñëpp xam nañu ko ci xam-xamam, nekkoon koo xam ne lépp la xam, amutoon frontière ci xam-xam. Imam Suyuti lu nekk bind na ci. Baye naw maam Amadou Thiam ci xam-xam, fokk ñu ittewoo mbiri xam-xam, comme ni ko shaayir bi waxee: al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Xam-xam mooy fekk néeg boo xam ne amul benn kenn, kenn xamul ne loolu, waaye buñ ittewoo xam-xam, Yàlla mën na leen a yëkkati bañ tiim ñëpp. Waaye tamit néeg bu bàyyi xam-xam sàgganee ko, loo siiwoon a siiw a siiw siiw, da nga dem ba ci kanam kenn dootu la xam, parce que ña xamoon xam-xam buñ demee, ñi fi des xamuñ dara, kenn dootu leen déggati. Yal nañ ci Yàlla musal. Comme ni ma ko waxee, ci 21 yi njëkk a xam Yàlla ci faydu bi ci la bokk, comme ni ko Baye Serigne Bay waxee: wa minhum suyutu zi zamani zi diini wassalaahi wal irfani najlun li abdillahi zaaka ahmadu wafaqahu llahu maqaaman yuhmadu. Mu ne bokk na ci suyuti asri bi, Nga xam ne mooy Suyuti jamono ji, bu ñuy doon wër Suyuti ci jamono ji, boo ñëwee ba kër Baay Amadou Thiam taxawal pour demat fen. Bi mu ñëwee ci fayda bi nag, dafa jël léppam jox Baay, soxlawul dara, bëggul dara, utatu dara. Gis na Baay, gis na lam soxloon, gis na dallatu te mooy Mawlana Cheikhul Islam Al Hadj Ibrahima Niass, mu jox ko léppam. Amul dara lu ko lu mu teg benn kiiraay ci kanamam Mawlana Cheikhul Islam Al Hadj Ibrahima Niass. Gisatu dara, bëggatu dara, soxlaatu dara. Maa ngi nii Baay, maa ngi nii, suma lépp a ngi nii. Comme ni nga ko waxee ci leetar bi nga xam ne bind na ko Baay, ne ko suma doom yëpp maa ngi nii, maa ak sumay doom yëpp yaa ñu moom gannaaw Yàlla. Baay na ko qabiltu al abnaa wal walid na qabiltu al walida wal awlaada. Nangu naa baay ji, waaye nangu naa tamit, séddoo naa baay ji, waaye séddoo naa tamit doom yi. Kon moom soxlawutoon dara, baay rek la bëgg. Jël dundam bi yëpp liggéeyal ko Mawlana Cheikhul Islam Al Hadj Ibrahima Niass. Baay fonk ko lool tamit nag, daan ko déglu bu dara xewaan, lu mu tàng tàng tàng, bu waxee rek mbir mi set, ndax Baay daana ko déglu bu baax a baax, naw ko lool ci xam-xam ak xalaatam. Bu dara xewaan, lu mu tàng tàng, bu waxee rek mbir yi dal, ngir fonk gu ko Baay fonkoon. Mu amoon tawfiq lool nag ci jàngaleem, ndax booy liggéeyal saaxibul waxt te li ngay def nga di ko def ci izn, Yàlla def ci def barke. Moo tax mu amoon tawfiq lool ci jàngaleem ak manhaj bi nga xam ne moom la daan jàngale, ba nga xam ne képp ku jàngal nga xam, boo nangoo jàng rek, boo ñëwee toog ci majlisam da nga xam, ndax daf ci am ndigal. Baay moo ne ko: Ahmedu Caama kay yabusal ilma kada rabbaani nafuhu qad amma. Teg naa fi Ahmed Thiam ngir muy tasaare xam-xam. Kon nag loolu ndigal la loo xam ne mi ngi ko jëlewoon ci Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Ba loolu moo tax képp ku génnee ci daaraam ji rek dinañ la ràññee fa mën a dem. Danañ ci ñëw kawaakib yi nga xam ne ak ulama yi nga xam ne ñoo génnee ci daaram ji, lan lañ def ci àddina bi. Liggéeyam ak Baay yemutoon rek ci jàngale, waaye tamit liggéeyal na Baay ci wàll di gën a yokk fayda bi ci dëkk yi nga xam ne daana fa dem wutu ci Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass, di tuubal ay mbindeef di leen indi ci Baay. Te loolu yëpp ku nekk xam ne dugal benn nit ci lislaam, tiyaaba bi nga xam ne moo ci nekk, rawatina li nga xam ne Baay Modou Thiam dugal na ko ci lislaam. Fu nekk la daan dem di dugal mbindeef yi, di leen indi ci Baay ñuy tuub. Kon moom Cheikhul Islam Alxaaji Ahmed Thiam nekkoon koo xam ne xakim la woon. Daara ji Baay daana mu taabaa élèves yi, bàyyiwu ko woon rek muy jàngale, waaye waxtu nekk Baay mi ngi koy bind leetar di laaj élèves yi seen mustawa fu mu toll, ndax lépp lu aju ci mbiri xam-xam rek ci dëkk bi rek Baay boole woon na ko ci, ba ci école bi. Boo demee ci Maza ani Cheikh bu Mouhamad wulu Cheikh Abdullah defar, bi muy wax ci école Alxaaji Abdoulaye Niass, ñi nga xam ne ñoom la Baay bindoon pour ñu saytu école bi ak lépp lu aju ci mbiri manhaj bi ak njàngale meeg njàng meeg yëpp, da nga fa gis turi Baye Modou Thiam ak doomam suñu nijaay Badou Thiam, seen tura nga fa. Tey rek laa ko liir. Kon moom Baye daf ko daan boole ci lépp loo xam ne rek lu aju ci mbiri xam-xam la ci dëkk bi. Am na leetar boo xam ne Baye bind na ko moom Sidi Aliou la ko boole toon, ndax Baye Mbaye Cissé wax na ko léegi, ñoom ñaar ñoo yore woon daara ji.
Xaaj bi nga xam ne moo war aju ci mbiri grammaire ak lugal arabiya, Baye Modou Thiam moo ko yore woon, waaye loolu terewul tamit daana jàngale sharia. Naka noonu tamit xaaj bi yore ci mbiri aju ci mbiri sharia, Seydi Aliou Cissé moo ko yoroon, waaye ba tey tamit daanañ fa jàngale grammaire ak lépp. Boo fa paree da ngay dem ci université bu mag bi di Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass, fa ngay jëlee nag sa diplôme doctorat. Baye daan na ko bind leetar. Am na leetar bii nga xam ne Baye mi ngi ko bind moom Seydi Aliou Cissé, di ko wax ne ko gis naa leetar yi xale yi, rafetlu naa ko trop, rafetlu naa seen arabiyatu trop, ñu ngi góorgóorlu bu baax. Ñi nga xam ne ñoo ci gën a rafet leetar, na ngeen leen neexal, ak ki ci topp ak ki ci topp. Xoolal foofu tamit lu am solo la, parce que mukaafa dañ ko soxla ci liggéey pour encourager kii liggéey pour mën a gën a góorgóorlu. Kii jàng tamit boo ko joxee ay prix dafay gën a sawar ci njàng mi, di gën a góorgóorlu. Moo tax bàyyi loolu lum teel a def la ci daara Baye Modou Thiam la ko tàmbale woon laata école bi mu daan joxe prix yi ci école bi, waaye fii la ko tàmbale woon ci daara ji. Bu ndongo daara yi jàngee ba pare, bu jeexalee téere bind ay leetar, leetar yi ñi ci gën a rafet bàyyi jox leen ay neexal. Ñu ngi fàttaliku suñuy yaay Seyda Roqiyatu Ibrahim Niass, bàyyi daana ko ci jox caq or, ceeni or, ñu tudde woon Fatatul Xay, ngir ni nekkoon góor ci daara Baye Modou Thiam, nekkoon jigéen ji rëj-rëjloo ak góor yi, comme ni ko Baye sàkkoo ci ñoom: yaa ayyatuhal banaatu zaaximna ala naylil ula amma bi abdaanin fala. Dem na Faas dajeek borom xam-xam yi foofu, rawatina Cheikh Ahmed Sukayriju. Dem na Égypte dajeek borom xam-xam yi foofu, rawatina Cheikhul Azhar ak ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadul Hafiz. Faas tamit daje na fa ak Cheikh Al Arabi Ibn Muhib, Cheikh Arabi Ibn Sayih, ñoom ñëpp ay xaritam lañu woon. Dem na Égypte tamit daje fa ak kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk. Loolu yëpp ngir fonk koo xam ne fonk na ko xam-xam, te loolu yëpp ñu ngi ko nampee ci Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass ak njabootam. Fonk googu nga xam ne moo la fonkoon xam-xam ba di ci dox, di ci liggéey, moom lay waxee bu toogee di jàngale, mën naa toog ay waxtu di jàngale ba añ sax du ko tal. Bu amee ak mburoog caafam sax wala gerteem wala guru rek doy na ko sëkk. Ci loolu ci la ko Yàlla boole ci teraanga boo xam ne teraanga gu rëy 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 la ci wàllu xam-xam. Ndax Cheikh Ahmed Sukayriju al Iyashi ca Faas dafa géntoon ci 1907 boobu Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass ci ay at ci zahir mi nga am juróom-ñaari at, waaye fekk na boobu am na ay millions yi junney at ci baatin. Moom Cheikh Ahmed Sukayriju dafa gis ay abiyaat yoo xam ne dañ cee tagg Abbas ibn Abdul Muttalib. Bi mu yeewoo abiyaat yooyu ñetti bayt rek la ci fàttaliku, te ñetti bayt yooyu ñi ngi ko bindee couleur bu uuteeg liñ bindee yeneen bayt yi. Mu sàkku ci borom xam-xam yi, borom xam-xam yi àddina bi yëpp nag, képp koy xam ne jullit nga rek, sàkku na ci yow nga taxmiisal ko bayt yooyu. Taxmiis mooy lan ci al arut? Mooy ku nekk xam na ne bayt ci arut ñaari satr la. Taxmiis mooy da ngay bind juróomi satr, juróomi satr yooyu nga fexe ba baytam yii nga xam ne mooy bayt Sukayri ji dana bokk ci juróomi satr yooyu. Da ngay indi sa wax, indi waxi Sukayri ji, fexe daal noo ko ràbbante ba da nga indi sa wax, da nga indi bayti Sukayri ji yooyu. Bi ko Sukayri ju defee, 40 borom xam-xam ak juróom-ñett ci aalamul islaam yi ñoo ko taxmis. 40 borom xam-xam kese ak juróom-ñett, parce que yombut ci monde islamique yëpp. Ñi ci ëpp ay doomi Maroc lañ. Am na ci waa Tunis ak Cheikh Mouhamadul Hafiz te Égypte, waaye ñeent rek ñoo ci ay noir, ay nit ñu ñuul. Ñeent ñoo ñëpp ci madrasa ci maam Alaaji Abdoulaye Niass lañ génnee, muy maam Khalifa, moom ñaar la def, ak Cheikh Alxaaji Mouhamed Zeynabu ak Cheikh Alxaaji Ibrahim Niass ak Mawlana Cheikh Ahmed Thiam. Ñoom ñeent ñooñu rek ñoo ci ay noir, ñi ci des ñëpp ay arab lañ ñu ko taxmis. Te loolu day wane tamit kàndoo gi ànd ak ñooñu lépp Yàlla la, ndax ñooñu ma tudd léegi ñoom la gënoon a miinanteeg ci njabooti maam Khalifa, maam Alaaji Abdoulaye Niass, mooy maam Khalifa ak Balaaj Modou Zeynabu ak Cheikh Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Te ku nekk xam na ne Cheikh Ahmed Thiam daanaka bëriwut lu muy bind ay xasida. Man xasidaam boobu rek laa mas a gis man sax. Xam naa nag bind na yeneen xasida, waaye man boobu laa mas a gis. Tunisien boobu ñu ngi koy wax Muawiya Tamimi ak Cheikh Mouhamadul Hafiz, ñoom ñi rek ñoo ci rax ak ñeent ñii di ay sénégalais, beneen sénégalais raxu ci bu may ñeent. Kon nit ku tabe woon la. Bu jógewaan tukki, bu ñëwee ay wëlis di wëlis lay indi, ay yére, lépp daf koy joxe, di woote ci jumaa ji, jënd ay saako ceeb, ay saako dugub, di joxe, di joxe, di joxe. Ba suñu rakk Aliou Diouf mi ngi fàttaliku moom it ne am na benn yoon boo xam ne Baye Amadou dafa joxe, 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 mu jigi mu jox nit ñi ne de sànni leen ci mbedd yi ndax melentaan yeeg yëpp lekk ci xéewal gi. Xoolal loolu, jikko ju kawe la, jikko ju kawe la. Di xalaat bay xalaat sax mbindeef Yàlla yi ci kaw suuf, ay melentaan yeeg bàyyi ma yeeg xar yeeg yooyu, lu jikko ju kawe la. Lu mu amaan daf ko daan joxe. As Xalifa nettali ne ma, nee na benn bés Baye Modou Thiam dafa jógee Nigeria, bi mu ñëwee indi yëre yu bëri, yëkkati ay yëre yu bëri yónnee ko maam Alaaji Abdoulaye bu maam Khalifa, ñu gën koo miinee ci Alaaji mu ndaw tam ndawut. Alaaji Abdoulaye yónni do rakkam Alaaji Ibrahim mu ñëw pour gërëmal ko Baye Modou Thiam. Bi mu ñëwee wax a wax a wax ba pare, ne ko Alaaji Abdoulaye mi ngi lay gërëm, gis na yóbbante bi, gis na, gis na, wax ba pare. Baye Modou Thiam jóg dem ubbiwaat valise bi, génnee yeneen yére, jël benn enveloppe def ci xaalis jox ko ko. Alaaji Ibrahima ne ko déet, ñun dañoo ñëw rek pour gërëm si la. Mu ne ko déet, Yàlla tamit moo wax ne la in shakartum la azidannakum, da ngeen a ñëw pour sant, moo tax ma ni dolli naa leen. Kon xoolal ni mu déggee alquranul karim. Kooku di Cheikh Ahmed Thiam, nga xam ne seedeel nañ ko seede yu bëree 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 bëri. Mbooleem ñi jamono antoon ak moom, naw nañ ko ci xam-xamam, naw nañ ko ci tabeem, naw nañ ko ci wilaayam, naw nañ ko ci nim suufelee àddina, nim doy dalee àddina ba nga xam ne bëgg dara, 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 Yàlla rek la bëgg ak Mawlana Cheikh Islam Al Hadj Ibrahima Niass. Moo tax Bi mu génnee àddina, Alaaji Abdoulaye Niass al Khalifa ne kaana salim al qalb, ku rafetoon xol la. Te loolu mooy li nga xam ne moo ëpp solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëmm ju nekk am na mudxa boo xam ne mi ngi ci, bu wéree rek lépp wér, te mooy xol. Kon nag xol bi bu wéree rek lépp wér. Cheikh Mouhamad Wulu Cheikh Abdallah moom it tagg na ko, di Mauritanien bi nga xam ne moo dajale tafsirul Quran bi bàyyi daan def ci arab. Mu ne Cheikh Ahmed Thiam bi ñëwee ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass, daf ko jox boppam, mel na sibxa kurus ci loxo Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Noonu la ko waxee ci téeréem boobu bi muy tarjama Cheikh Ahmed Thiam. Mu ne dafa mel ne rek sibxa kurus ci loxo Maam Alaaji, nu ko neex rek mu windeel per yi. Dafa mel ne ustuwaana disque, tourne disque yooyu nga xam ne moo fi nekkoon bu njëkk njëkk, clé yeeg CD yi, xam ne da nga koy teg muy windeelu. Nee na noonu la meloon ci loxo Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Fu ko Maam Alaaji Abdoulaye Niass jaarloo rek fa la jëm. Moom amul bëgg-bëgg, amul tànneef. Kon bu ñëwee nag ci école am ak meññeti école am, lan la defar ci ay nit, te lu am solo la. Maanaam kii mi ngi jàngale, ndax lan mooy résultat yi njàngale? Bu ñëwee ci résultat yooyu, dañ gis résultat yoo xam ne yu ràññeeku la, yoo xam ne ñëpp a ci teg seen bët. Imam Chazili di kenn ci ñi nga xam ne ñooy sufiyante yi gën a mag, dañ koo laaj na ko: yow, li tax doy taalif? Ñëpp a ngi taalif, di bind téere, di taalif, yow te kenn gisu la ngay taalif. Mu ne: talaamizati kutubi, su may élève ñi may jàngal ñooy suma téere. Loolu mooy suma téere. Boo buggee jàng téere su moo taalif rek, xoolal ñi ma jàngal wala nga déglu seen wax. Baye Amadou Thiam tamit noonu la meloon, talaamizatuhu kutubuhu. Moo tax jàngal na ay xulafa, jàngal na ay aima ñoo xam ne mujj nañ nekk xalifa, ñoo xam ne mujj nañ nekk ay aima, ay asatiza ñoo xam ne fu ñu dem jommal addina bi, te ñëpp base bi fii lañ ko jëlee ci kër Cheikh Ahmed Thiam. Li Serigne Mbacke Bousso waxoon Baye ci Massamba Thiam, di ko bàyyi ne bindee leetar di ko laaj ni ko kan mooy Massamba Thiam, maamam boobu. Serigne Mbacke Bousso ne ko ci gàttal Massamba Thiam daal mooy ci gàttal koo xam ne kum jàngalut moo jàngal ki la jàngal. Loolu mën nañ ko wax ci Baye Amadou Thiam. Ku taxaw fii, dëgg la, génération bi ñu ci bëri jàngalu leen, waaye boo xoolee da nga gis ne jaar na ci loxo kum jaar, ku jaar ci moom. Duñ mën a tudd ñun jàngal ñëpp, waaye catégorie bu nekk rek dañ ci jël exemple. Bu ñëwee ci xulafaaw yi, danañ ci tànn Alxaaji Abdoulaye Niass Ibnu Cheikh Ibrahim Niass. Man damaa foogoon ne jàngalu ko, waaye Baye Alaaji doomam mi ngi def benn gëstu ci Alaaji Abdoulaye Niass, bu ko bind téere ci moom. Moom moo ma ko wax Dakar, ne ma Baye Amadou Thiam jàngal na Alaaji Abdoulaye Niass. Moom am na ay leetar yoo xam ne yuy firnde loolu. Kon kooku jàngal na ay xulafa. Cheikh Ahmed Dame Al Khalifa moom it jaar na ci daara ji. Jàngal na ay aimma, Imam Hassan Cissé, nga xam ne waxtu nekk daf daan puukareewoo loolu, génn gim jaar gim jaar ci loxo Cheikh Ahmed Thiam ak nim defaroo ci loxo Baye Amadou Thiam, nga xam ne fu nekk dem na fa di tasaare tariqa tijaniya, di dugal nit ñi ci lislaam, jommal addina bi, jommal américain yi, te lépp base bi fii la ko jëlee. Al asatiza Oustaz Barham Diop, nga xam ne fu mu dem ñu naw ko ci xam-xamam. Moom rek ci nit ku ñuul Moo nekk ci académie arabe. Te loolu Sénégal dañ ci war a sant Yàlla, ndax boo xoolee Yàlla may na ko ñaari doomam, muy Senghor ci côté français, nekk ci académie français, ci côté arabe bi Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Man dugg naa ba ci seen site bi, gis fa turam ci mboolem membre yi nga xam ne ñoo nekk ci académie boobu. Nga xam ne lépp lu ñuy dogal ci luxal arabiya, ñoom membre yooyu ñoo koy dogal. Ki ko jiitoo bu yàggut, xaw ma ba léegi moo ko jiite, docteur Kamal Bichri, di borom xam-xam bu mag ci Égypte, jàngal na ma ci rajo bi tay suñ ko formation yi daan def ci rajo bi, daanañu jàngal luxal arabiya, ku dégg luxal arabiya. Oustaz Barham Diop ñëw na Égypte ci 1992 ci Laylatul Qadri. Keroog bi mu taxawee di wax, naar yépp a taxaw. Président Hosni Moubarak ci boppam dafa jàllar bi chaise bi pour jàkkaarloo moom. Cheikhul Azhar, ñoom ñëpp a taxaw, jom mi taxaw di ko xool ngir ni mu déggee luxal arabiya, di bonde ci seen biir, ci nit ku ñuul moom rek di ñuul kooku seen biir. Ci suba sa ma dem ci jaridatul axbaar, seen chaise bi, temps yooyu maa ngi gëstu journal yi bàyyi yeeg yooyu. Bi ma demee ci ki yore archive yi, mu ne ma: Waaw, doomu Sénégal boobu doon wax dégg, kooku fan la jàngee? Kooku dafa dégg luxal arabiya trop. Journal yëpp génn bindal ko titre docteur Ibrahima Mahmoud Diop. Dama koo daggaloon sax pour indil ko ko, am na yu ma yore ba léegi. Docteur Ibrahima Mahmoud Diop, titre yëpp, te fekk docteur boobu bàyyi ko njëkk a jox. Te lépp fii la ko jëlee, base bi fii la ko jëlee ci daara Cheikh Oustaz Barham Niang, yal na ko Yàlla may wér, yàggal ko fi. Nga xam ne moo njëkk a indi licence arabe fii ci Medina Baye, moo njëkk a indi licence ci luxal arabiyya fii ci Medina Baye. Ci daara ji lim jàng yëpp fii la ko jàngee laata muy génn. Démb rek ñu ngi ciy waxtaan ak moom nim fonkee ak nawee niveau bi nga xam ne moom la daan Cheikh Ahmed Thiam di jàngale. Cheikh Aboubacar Thiam doomam mi ngi nii, nga xam ne moom it bi mu nekkee Libi, naar yëpp da leen daan jommal ci njàng mi, point yoo xam ne benn naar mënu koo raw. Toog na ñu jiital ko mu naafile foofu ci benn jumaa. Keroog bàyyi dafa kontaan, naafile kaamil bi ba mu jeex. Te lépp ci te lii yëpp ngëneel li mi ngi dellu ba léegi ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Baba Lamine Niass Mouhidine, nga xam ne Baye moo ko tuddee Mouhidine, liggéeyal réewam ci wàllu diplomatie, carrière bu gudd gudd ci wàllu diplomatie, base bi fii la ko jëlee, fii la ko jàngee. Ñu ñëw ci jigéen ñi, Seyda Roqiyatu Ibrahim Niass, parce que daara Baye Modou Thiam mooy daara Baye rek. Góor ñi jigéen ñi, amul góor amul jigéen, ñëpp rek dañoo war a góorgóorlu jàng. Amul na man ceebu jën rek laa man, da ngaa war a man ceebu jën, man la ne man sulux mbalax, man la ne man yëpp dañ ko war a man. Ñun ba ñuy jàng keer ñi ngi jàng, waaye mën nañ togg yëpp, ay ceebu jën ak mbaxal ak yëpp. Man mbaxal rek laa mënoon. Buñ demee ba guddi rek, Cheikh Mahi Cissé ne ma mbaxalal Baye Thiam, mbaxal rek laa mënoon. Ñee nag ñooy féetewal ceebu jën yeeg yaasa yeeg yooyu. Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass mi nga xam ne moo féetee tafsir bi, nga xam ne buy tafsir Quran dafay da ngay foog ne sax Mutawalli Sha'rawi mooy wax, dafay génne ay sew-sew ci alquran comme ni ko borom xam-xam yi di defee ci réew yu mag yi. Jigéen ñi, comme ni ma ko waxee léegi, Seyda Roqiyat Ibrahim Niass, nga xam ne mooy jigéen ji njëkk a taalif téere fii ci Sénégal, bu ñu waxee bu ñu neexee sax ñu ne ci Afrique ci luxal arabiyya.
Ne Baye daf ko fonkoon ci góorgóorloom ak ni mu fonke woon njàng mi. Suñu yaay jotu Caam, man bi may jàng laamiya, su ma jàngalee ba pare, demal ci sa yaay mu toppal, sa tante bi mu toppal, muy tari di tari bayt yi, tari bi loo ko rafetale. Ñoom ñëpp ci madrasa bi lañ jàngee. Seyda Mariam Ibrahim Niass, xaadimatul Quran, nga xam ne lu nekk liggéeyal na ko alquranul karim, fu nekk mu fay dem ci alamul arabi di siggil alquranul karim, te loolu lépp base bi fii la jógee ko. Kon ku mel noonu, bu ñu ko may Yàlla mayee, dañ ko war di wax sant Yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, te di war a bëril bés yu mel nii. Ba bés bii dañ ko war a gën a fonk, ndax Baye Modou Thiam ponk la woon ci xadra bi, ponk boo xam ne ponk gënu koo mag ci xadra bi. Baye daf daan wax ne bés dana ñëw, du ngeen ma fi gis, du ngeen fi gis Seydi Aliou Cissé, du ngeen gis Seydi Aliou Thiam, xaw ma lu ngeen di def. Te ni mu ko waxee, dañ toppalante noonu, noonu lañ toppalante seen génn àddina. Kon kooku bésam dafa nekk bés boo xam ne bés bu màgg la, bés boo xam ne yërmande Yàlla dafay wàcc, bés boo xam ne ku ci teew rek la chèque ne yaa ngi toog ci dëri aljanna, ndax xam-xam rek la joxoon dundam bi, jox dundam bi awliyaullahi, dalee ko ci Maam Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne mooy garab gu mag gi, wàcc si ci bànqaas yi, muy maam Khalifa ak maam Alhaaj Mouhamed Zeynabu ak maam Alaaji, maam Cheikh Alaaji Ibrahima Niass. Xitaamu misk ci la jeexalee dundam bi, ñëw ci ki nga xam ne nag mooy borom jamono, nga xam ne ñëpp moom lañ doon séntu, di ko joxoñ, ñëpp di ko xaar. Biñ accès, bi mu accès rek mu ne ma nit maa ngi nii, agsi naa, ma nit jël naa suma lépp jox naa la ko. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.